Bismillahi rahmaani rahim. Yaa barru yaa latif yaa muxaafi yaa man lahu am na wala yaa shaafi. Barkeb Serigne Touba ay barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Dinaa ko ziare te ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool balay sax ñoo ngi koy ziare mboolem axlu murid yëpp ak taalibe xarit sopp am jàmm yëpp. Di ziare si Amdi Modou Mbène Fall ak général di Baye Fall, moom fi teewaay maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal Fall yàgg fi lool ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di ziar mboolem taalibe jullit.
Ay sant bu baax a baax kay.
Ñu dalal ndaanaan lu am solo tu ñëw fii nga xamante ni mooy Gunaas, di jàmbaari waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di waa kër si Assane Fall nga Kawsara, di jàmbaari Cheikh Ibrahima Dia. Ñu dalal sëñ Jili Fall mu baax mi nga xam ne si ndontum Cheikh Ibrahima Fall ak waa Touré Vision TV. Kon sëñ Jili, asalaamualeykum wa rahmatullah si émission ndontum maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Jili Fall.
Sëñ Saliou, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar mboolem boo xam ne jamono ji yaa ngi nuy bàyyi xel mbaa ngay bàyyi xel jotaay bi ak foo mën a nekk ci àdduna. Di la ziar yow sëñ Saliou ak équipe bi nga àndal yëpp, di ziar suñu waajur wi toog, di ziar mboolem ñu nekk ci jotaay bi yëpp rek, di am mbégte bu baax ci jàkkaarloo gi ni jàkkaarloo ak yéen. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Jili Fall, ndeysaan, si émission ndontu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Zikrullah fii si ndontu maam Cheikh Ibrahima Fall si talaatay Sidi Ibrahima Fall, nga xamante ne turu yàlla ak xasida ak li nga xamante ne mooy jëmmal jàngkat yi nga xamante ne ñoo nekk fii si diwaanu Ndakaaru di màggal li nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahima, waaye nag seen gën seen dal di maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Jili Fall, ah, kan mooy Serigne Jili Fall Zikrullah?
Waaw, sëñ Jili Fall de as ndongo la su xew, waaw, soo xam ne moo ngi juddoo fii Ndakaaru Njaay, juddoo ci Pikine Thiaroye. Waaw, foofu la ñu juddoo. Waaye nag biñ fi nee ba am 6 at la nu suñu waajur yi jël boole nu man ak Cheikh Abdoulaye mi nga xam sama mag la, boole ñun ñaar jox ñu sëñ Amdi Yaasin Fall. Sëñ Amdi Yaasin moo nu yar, daanaka daara ja def nañ fa 12 at. Waaw, mu yar ñu, tarbiya ñu, jàngal nu alxuraan, jàngal nu xasida, jàngal nu tudd yàlla. Waaw, jàngal nu it ab liggéey. Waaw, nga xam ne daara ji maam moom bari na ay magam ak rakkam yoo xam dañ daan naan moom daal spécial la ci biir Baye Fall sëñ Amdi Yaasin ngir ab liggéeyam bu rëy ak bu rafet. Waaw, yàlla dogal nag muñ fa nekkee ba sëñ bi yeewi nu it, maanaam suñ borom dimbali nu comme lii ñu nekk yi nga xam ne mooy njàng mu xasida meeg turu yàlla wi, xam ne ca daara ja lañ ko dooree ba yàlla suñ borom suturaal ñu jugee fay ñëwee suñ borom kàttanoonu. Waaye bi ñëwee suñu waajur wi nag maanaam jàppale nu bu baax a baax a baax, maynu maanaam benn yoon ñu ne ci lu ñu war ta nekk. Dëgg yàlla soññ ci bu baax a baax a baax. Depuis booba tey nag yàlla dogal ñu nekk ci, mu ànd ak ñun, nga xam ne fépp fu ñu mën di nekk rek mu ngi suñ ginnaaw, duñu ñaanal ba pare diñu xelal, duñu soññ bu baax a baax. Ñuy sàkku suñu borom gën ko fee yàggal bu baax a baax a baax a baax. Waaw Fall.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Jili si kàddu yu am solo yi. Yow nag macha Allah sa door ak li nga xamante ni mooy jëmmi Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni li am solo mooy si Baye Fall muy tarbiyu. Kon te loolu si nekk ci ñun war na koy bàyyi xel. Muy tarbiyu lu am solo. Waaw, te tarbiyu ak te tarbiyu du mës a bokk.
Déedéet.
Lay bi diin. Waaw, kon sëñ Jili Fall, ñu bëgg a xam daal sëñ Jili ak baatub laa ilaha illallah. Na ubbil nu si tur yàlla bi nga xamante ni mooy kàllaama dina am solo, dina xamante ni ku ba dégg sa xel dem si maam si Ibrahima Fall. Kon dana bët na ñemel nu si baatub laa ilaha illallah, sëñ Jili Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abu Rijal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall Abu Rijal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sera Fall, La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sirifo Fall Aydara, bayum naar ya nu ginde. La ilaha illallah, Maam Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bakk naa la Fall te yaay daan mbër fa diiwaan lay bëree. Di Sidi Ibrahima Fall koy tuub bu baax.
Jërëjëf sëñ Jili Fall, ndeysaan si turu Yàlla am solo la xam ku ma dégg xam ni si xol la jóge waaye si xol lay dellu. Muy baatu laa ilaaha illallaah xamante ne ku ma xam ni mooy bàqu Baay Faal yi. Di ñaanal baax si Assane Fall naar taw sala suñu borom dolli ay leeram. Yàgg si am sëñ Amdi Xadi nga xamante ni moom day jëwriñ si Baay Faal. Di siyaar sëñ Moussa Fall nga xamante ni si njabootu Sëriñ Mbàkke Fall la bokk. Di siyaar sëñ Bassirou Alxuraan suñu wasila. Ñaan suñu borom doon ay leeram tam si barkeem. Sëñ Assane Fall Tallel ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Fall yëpp, Sëriñ Cheikh Fall Coppe. Waaye di siyaar ci am mbégte kontaante nag si suñu bàyyi bi nga xamante ni ñoom pour ku leen xam xam ne seen lépp Cheikh Ibra Fall la. Di waajur si sëñ Jili Fall bi nga xam ne yaakaar naa ne ku xam seen démb ak seen tey nga xam ne seen lépp dañ ko jox Sidi Ibrahima Fall Lamp. Waaw, dina xamante ne mooy talaata Cheikh Ibrahima dina xamante ne dañoo ñëwoon fii si daara sëñ Jili Fall mii. Ku dégg tur Yàlla nga xam ne moom nekkul luy fartaatu, waaye lu mu doon la moom sëñ Jili. Di am mbégte kontaan bu baax a baax si baatub laa ilaaha illallaah. Soo sëñ Jili bu loolu jàllee, ñoo xam sëñ Jili moom maa mën na xam maa ban année ak ban waxtu si la dugg si tur Yàlla yi ak ban yëg-yëg dem si baatub laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, maanaam comme li nga wax sànq rek, maanaam ñun daanaka boo xoolee li ñu nekk nii, maanaam sunu liggéeyu waajur la. Man damaa jàpp ne ñun tàmbaleegunu, ndax moom mii ñi ko xam wax dëgg Yàlla ñi ci bari saay su ma dajeek ñoom ci àll bi, suñ ma laajee kan mooy sa waajur wu góor, su ma leen waxee sëñ Ndongo mooy sama waajur wu góor, liñ ma ci tegal mooy mënta ñàkk lu mel nii. Waaw, mënta ñàkk lu mel nii. Moo tax ma xam ne ñun tàmbaleegun, kon moom ci ab liggéeyam la ñu ne. Ñu ñaan suñ borom gën ko fee yàggal ba mu fekkee suñu njëriñ ci barkeb Seexul Xaddim. Waaye nag maanaam comme damay delluwaat ci comme ni ma la ko waxee sànq rek, daara ja, maanaam lii day loo xam ne dañ cee juddu màgg ci yeru ci, xamuñu lu dul lii, ndax sëñ Amdi Yaasin moo ñu ci teete gannaaw suñu waajur yi ba mu ci waxtaanee ak moom bañ déggoo ci. Maa ngi fàttalee ko jamono bi ñuy nekk ci daara ja, am na benn taalibe sëñ Amdi Yaasin boo xam dafa wàññeekoon, mu ngi dëkkoon Ngiraaneen. Jamono boobu ñu ngi ci kuréel bi, waaye maanaam benn kuréel lañ defoon bi ñuy tàmbali, ñu dem ba ci biir ñu xaaj ko def mag ñi ak ñi ci topp ak ñi ci toppaat. Waaye maanaam comme li lay xamal ni maanaam lépp loo gis rek maanaam lu mënta ñàkk la daal, maanaam comme dafay am loo xam ne maanaam lu suñu borom namm la daal, maanaam ci leeral. Sëñ Fallou Fall mi nga xam ne moom mooy xalifa sëñ Amdi Yaasin Fall tey, ñu ngi koy ziar ba di ko ñaan suñu borom gën ko fee yàggal te wér ko ak rakkam yépp rek. Nga xam ne dañ daan kuréel léeg-léeg, buñ kuréelaan ba noppi buñ ñëwee dañuy woo benn par benn, ku ci nekk mu ne damaa bëgg nga dem taxaw fële ci miir ko sëñ Abdou Borom dër bi foofu di yëkkati xasida. Waaw, loolu nag la maanaam dama jàpp ne lii moo taxoon mënu koy def loo tey jii, lii la ci jublu woon. Waaw, te dëj boobu ma lay wax it, maanaam ban ca ñëwee Yàlla dogal ñu jàng alxuraan jàng xasida ba kuréel ba noppi, dafa yónni benn ndaw boobu sëñ Amdi Yaasin moo ngi fi, moom sëñ Fall doonul xalifa sëñ Amdi Yaasin, mu ne boo demee neel bàyyi ji li mu jël micro bi mu barkeelu. Waaw, nga xam ne dama jàpp ni comme yooyu noonu maanaam lii rek lañ ci jublu woon, ñu doon waajal bu baax a baax, nga xam ne ca daara ja lañ ko dooree. Bin ñëwee fii Yàlla suñ borom suturaal nu, maanaam suñ borom may nu kàttan gannaaw suñu waajur ji di ñu soññ fuñ toll, di ñu xamal tamit fan jógee, fan bàyyi ko ak fan jëm. Saa su nekk di ñu soññ, di ñu wax li ñu war a ñax, maanaam di ñu jaarloo tamit fi ñu war a jaar. Moo tax boobu ba tey ñu nekk ci di nam nab. Waaye lii moom li wér te wóor mooy xam naa ne jàpp naa ni moom ay jamono yi 2003 2004 daal wala 2002 2003 daal, jamono yooyu daal jàpp naa ni moom ci la mbir mi di soogay door daal dëgg-dëgg. Waaw, alhamdulilah.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Jili, ndeysaan si kàddu yi am solo waaye si leeral am solo bi nga xamante ne tu si nekk di ab Baay Faal wala taalibe war nay faral di bàyyi xel si jaar-jaar yi am solo yooyee, muy fexee di jaar si yoon bu baax, di dox si lu baax, di wax si lu baax, rawatina bu ne njabootu Cheikh Fall na wala ñu lay xool di namu si yow maam Cheikh Ibra. Waaw, di am mbégte kontaan bu baax sëñ Jili, di siyaar sëñ Fallou Fall nga xamante ni ndeysaan moo
xalifa sëñ Amdi Yaasin,
Mu sëñ Yacine Fall. Ñu ñaan sa borom doole ay leeram.
Amiin, amiin.
Te tam si barkeem. Si am di nga xamante ni ndeysaan day jàmbaar si tur Yàlla moom tamit.
Waaw, sëñ Amdi.
Moo taxaw bis bu am solo fee.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf, waaw.
Ñaanal di ko ziar, di ko jox wàccuwaay ci nag saa waa ji nga xamante ni.
Waaw, wér na.
Tur Yàlla am solo bi.
Ku baax la.
Mu am mbégte cofeel si moom.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Émission Ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Kon am nañ mbégte saa bàyyi ak mboolem ñu ni bàyyi xel fii Touba Vision TV waa àdduna, rawatina fii diwaanu Sénégal, dina xamal ni fii ñooy si émission Ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Zikrullah, mu dalal ndaanaan lu am solo si baatu laa ilaaha muy sëñ Jili Fall Zikrullah, di jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall, waaye di jàmbaari Serigne Fallou. Na nekk na koo xamante ni wallaahi bi ma ko séenee si turu Yàlla dama am mbégte.
Ndeysaan.
La sëñ Mourou Fallou Fall waxal ne ab Baye Fall boo ko séenee war na xam ne te Baye Fall la. Bu ñëwee bu waxee war na xam Baye Fall la, waaye bu ñëwee war na xam Baye Fall la.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñaan si doole si bisu Alxuraan.
Alhamdulilah.
Sa ndaw.
Alhamdulilah.
Mboolem rakk yeeg mag yi, taal bi, soppee xel yëpp.
Alhamdulilah.
Maam Cheikh Fall.
Alhamdulilah.
Waaw, kon sëñ Jili ñu bëgg a xam ne ndax sëñ Jili moom am na ku mu roy si tur Yàlla yi moom sëñ Jili?
Waaw, tur Yàlla yi nag moom daanaka de xanaa ci mag ñi rek. Waaw, moom daal xanaa sëñ Cheikh Ndoye daal ci leeral. Baye Cheikh Ndoye, ndax moom daanaka ñun jamono bi ñu ne ci daara ji moo tax ñu ràññee maanaam dëgg-dëgg Sam Fall daal. Waaw, moom moo tax ñu ràññee ko.
La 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 ya ye la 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 Baay Faal la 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 Suru Faal ye waaw waaw la la Baay Faal la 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 Faal la Suru Faal ye waaw waaw Maam Seex la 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 Faal la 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 Faal la Sidi Ibrahim Faal ye waaw waaw Baay Faal la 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 Faal la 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 Faal Cheikh Amdi Yaasin Faal jàmbaar ñibbi na Baay Faal la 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 Faal la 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 Faal Sidi Ibrahim Fall yee Baay Faal.
Sëñ Jili am na mbégte lool nag.
Alhamdulilah.
Siyaar suñu yaay bu yi nga xam ne.
Waaw.
Ñoo féete ni seen ndijoor.
Alhamdulilah.
Di am mbégte na xamante ni.
Waaw.
Foo di seen ndaje mu Baye Fall. Di yaay booy seen wet.
Waaw.
Di seen lépp.
Waaw. Moom mi sama tante la. Moom borom kol gu ñuul gi. Waaye kooku sama yaay ja la, sama yaay ju baax la. Te am ci ñun ak cofeel lool moom it. Suñu dëkkandoo la, kër gi ñu dendal la dëkk. Suñu maam Binta Jenn ak sa santa tànnaasi. Waaw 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 waaw, incha allah.
Di ñaanal doole Cheikh Ibra. Sëñ Jili bi ñaanal ko.
Waaw.
Li nekk daa yomb.
Waaw, dëgg la.
Daa yomb si jamono ji.
Ndeysaan, wér na.
Fii saw.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kon émission Ngontu Maam Cheikh Ibra Fall ak Serigne Saliou Zikrullah fii si diwaan Touba Vision TV. Waaw, ñu dalal sëñ Jili Fall ndeysaan si tur Yàlla yu am solo yi. Ci ak mbégte lool sax. Am kontaante lool. Di ñaan si barke laa ilaaha illallaah. Yal na Yàlla ful lépp dafa jaag yëpp si doole Maam Cheikh Ibra Fall barke si Bassirou Alxuraan. Waaw, ni anaata sëñ Jili ba tey. Di wax sëñ Jili moom, ku gëdd xam ne moom baatub laa ilaaha illallaah moom Baye Fall bi mu doon.
Waaw, dina baax bu toogee dina baax.
Baye Fall bi mu doon. Ndeysaan. Lu mu wane tey la ba ñëpp dégg. Kon ñooy ñaan fii gët jante di mag ya. Baye Cheikh Ndoye ñu dégg foofee. Si barke Maam Cheikh Ibra Fall.
Amiin, amiin.
Waaw, kon sëñ Jili ñu bëri na xam ndax sëñ Jili moom ba mu dalee sikkar ba tey, ndax mos naa defal lu ñuy wax clip daal. Waaw, boo xamante ne yaa ko liggéeyal sa bopp. Wala tamit yaa ngi si aw yoon. Wala daal am na ba pare, loolu lay laaj incha allah.
Waaw, day mel ni nag moom amagut nag ci sikar si. Waaw, njàngum xasida mi moom jotoon nañ cee am ñaari clip.
Waaye turu Yàlla wi sikar si, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy bëgg lool, waaye nag saa borom dogalagu ko. Waaw, ñu ngi koy bëgg lool nag bu baax, te di ci woo ñëpp it. Waaw, ñëpp it ñu jàpp ci, murit yëpp rek. Waaw.
Waaw, kon tam mbégtaante ak kontaante bu baax si seen jili nga xamante ni dégg na li mu wax, yéen waa soppee Kuréel Vision TV ak soppee baatu laa ilaaha waa xamante ne bi nga xam mooy télé maam Cheikh Ibrahima Fall. Ak yéen na léppam Sëñ Tuubaa Cheikh Fall la. Kon jàngkat yi nga xamante ne ñoo fi nekk di jëmmal liggéeyu Cheikh Fall bi, waaye liggéeyu Cheikhul Khadim bi, na leen bàyyi xel, di leen jàppale, di leen taxaw si seen man-man, seen kàttan, man mel na liggéeyal Cheikhul Khadim bu baax a baax si anam bu ñu ko bëggee si barke maam Cheikh Fall. Kon daal yéen ñi bàyyi xel télé bi, ngeen xam ne seen jiili bi daal bëgg naa dégg trib laa baatu laa ilaaha illallaah, te yéen nag laa bëgg leen jàpp si.
Waaw.
Jaar leen leen daal.
Waaw.
Après sa mujjantal la dinañ joxe numéro bi yëpp.
Incha Allah.
Defee ni mën a jàppale suñu jàngkat bi nga xamante ne suñu sañoon fu ñu si dégg ab jàngkat bi dégg ko si kàttanu Yàlla dina si bisi ba alxuraan. Waaye di am mbégte kontaan nag ànd ak yéen si émission bi nga xamante ni mooy émission Talaatay Cheikh Ibra. Ba xam Talaatay Cheikh Ibra xam ne lu maam Cheikh Fall fonkal la, ndax bis bii di bisu talaata, su ma juumul si la Cheikh Fall ñëwee woon si àdduna, waaye si la ñu doon àjjana. Kon bisu talaata daa am solo. Waaw, kon ñu ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir, di siyaar suñu technicien, suñu cameraman bi nga xamante ni ndeysaan mën na lu def lool. Di siyaar si Moustapha Diagne en passage, di siyaar mbooleem kuréel Vision TV yëpp, di leen ñaan yokkute barke maam Cheikh Fall. Waaw, kon suñu jili danoo gis nag maanaam mbooloo mi ndeysaan, surtout yaay booy yi, ñu mën a xaman daal yow sa diggante fii la nekk xamante ne mooy Gunaas, ndax am nañ fi kuréel ba fi taxawal wala dayra boo xam ne wala am na si dayra boo bokk ñu jëmmal liggéeyu Cheikh Fall wala liggéeyu Cheikhul Khadim bi, ndax man nu see yaatal dañ see soññiwaat mbokk jullit yi ak mbokk taal yi nga xam ne ñooy ni bàyyi xel fii si diwaan Kuréel Vision TV. Bismillah.
Waaw, sëñ Saliou, ñoo ngi rafetlu bu baax kàddu yi, macha Allah, am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, kooku mujjee yegg si yegg mooy sama waajur bu jigéen, soxna Jaara Fall. Ñu jaar ñëpp rek. Waaw, dafay mel ni nag am nañ daayira fii boo xam ne mu ngi tudd daayira Jamaatul Xidma. Jamaatul Xidma la tudd, te ñu ngi ko doore woon ci kër sëriñ bi, kër sëñ Amdi Yaasin. Am na benn leeram goo xam ne moo ngi féete bi Sërif Assane Fall, muy rakk ci sëñ Fall moom ma doon wax sànq. Moom fii la féete. Wax dëgg Yàlla diñ ci jàppale bu baax it. Dëgg Yàlla fi la ñuy yëngoo ñun ñii ñëpp daanaka ak yeneen mbokk taalibe bi. Xam naa bis bi ni mu demee sax moo tax, waaye konoon dana gën a yaatu. Te chaque talaata la ñuy répété fii ci kër gi. Waaw, chaque talaata dañ koy dundal fii ci kër gi, même jour it dañ koy dundal kasaalik. Ndax ñun comme ni ma la ko waxee, fii kër sëñ Assane la. Waaw, ñun biñ juddoogul la fi lii newoon, ñu judd nag saa borom dimbali nu, maanaam gën kaa yokk daal ci leeral, ndax sëriñ bi maanaam ay mbiram daa amul kanam ki ginnaaw, kanam rek. Waaw, moo tax waaye lépp daal maanaam suñu waajur la rek. Waaw, ñu ñaan suñu borom gën ko dolli wér bu baax a baax a baax. Waaw, waaye daal ci gàttal daal am nañ kuréel bu ñuy yëngoo fii tudd Jamaatul Xidma, te dañuy sikkar, dañuy kuréel, dañuy tudd Yàlla. Waaw, dañuy jàng alxuraan yi, loo bëgg rek. Waaw, bawun dara.
Yàlla na sëriñ bi doole dégg.
Waaw, kon ñu def noonu rek. Waaw Fall.
Kon sëñ ji, bisimilah.
La ilaha illa la, la ilaha illa la. Baay Faal abay Maam Say Njaay, la ilaha Faal. Seex Ibra Faal, la ilaha illa la, la ilaha Faal illa la. Dabay Maam Say Njaay, mbégum jaam ñi yow, la ilaha Baay Faal. Seex Ibra Faal, la ilaha illa la, la ilaha Faal illa la. Mustafa Faal, ndegam lan la Baay Faal. Seex Ibra Faal, la ilaha illa la, la ilaha Faal illa la. Seex Ibra Faal, ñu ndegam lan la, la ilaha Faal. Seex Ibra Faal, la ilaha illa la, la ilaha Baay Faal illa la. Rasulillah xayrul.
Anbiya Mustafa ya ba Cheikh Ibra Fall la ilaha illa la ilaha illa la Cheikh Amdi Fall jàmbaar ñibbi na la ilaha illa Rasulillah la ilaha illa la ilaha illa la.
Addi Sidi Ibrahima Fall.
Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bu baax de.
Baatu laa ilaaha illallaah ba mu solo. Waaw, bu ko dégg xam ne sa xol dina tooy lool. Moom wax dëgg Yàlla baat bi dañuy dundal. Waaw, baat bi dañuy dundal lool.
Alhamdulilah.
Ndax wax dëgg Yàlla ko xam Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan nga xam ni dañ daan toog dinu tuddloo Yàlla. Waaw, fajar ba digg ba ca ak Alxuraan ji. Waaw, yitte woon daal sëñ Jili pour maanaam ay cantat wala pour génn. Waaw, yan bunt ak yan condition lay jaar pour ba mën a jox ko sëñ Jili moomee?
Waaw, xam naa ne képp koo xam ne moom daf ñëw ittewoo rek, xam naa ne bu ko defee day woo comme ñi nga xam ne ñooy suñuy jëriñ di suñuy kilifa, ndax ñun amaana ñoo ne ci kanam, waaye am nañ ñoo xam ne fi mu ne lii ñuy def nii ñoom ñuy toog ñooñu ko dàq fuuf, gën nu koo xam. Waaye nag amaana am na loo xam saa borom moo koy def. Waaw, waaye képp ku ñu soxla rek boo wootee comme ci ñoom seeni numéro rek ci kàttanu Yàlla, ñun moom dañ naanu jugal rek ñu jug. Waaw, ñun amul lu ñuy commandé ba lu ñuy xaar daal, ñoom rek la ñuy déglu. Ku ñu soxla rek waaw. Waaw.
Dañuy jëkkante waxtu bi ndax jëmm jooju nañu wax muy sa ménagère wala kenn si yow xam ne sa jëwriñ la, ndax mën na noo am ay kàddu si moom, ndax mu mën a joxe numéro am ak mën a waxtaan ak ñun ba mën bu fekkee tey koo xamante ni sëñ Jili day génn si àll bi wala si biir dëkk bi, yan condition lay jaar pour mën a jot sëñ Jili Fall moom?
Waaw, ajo bisimilah, xam naa kon sëriñ jox sëñ Ndongo wala sëñ Basa rek, aussi Abdoulaye rek.
A'uuzu billah bismillah inna waliyallah. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Bismillahi taala. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziyaar bu baax a baax mbokk taalibe yi ñu bokkal jataay bi yépp ci jataay bu taaru bu sell bu rafet bi te murita lool bay faale. Buñ ci jiitalee suñu waajur yi toog, ñu jaar ci bunt bi ñuy suñu bàyyi ndongo mi nga xam si maam moo njaboote njaboot gi yëpp, macha allah, di ko ziyaar, di ko jox wàcc waayam, di ko ñaanal tawfiq Sëriñ Tuubaa ci doole Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ci barkeb sëriñam ba mu doon liggéeyal muy naar Kawsara Sërif Asan, barkeb sëñ Amdi Yaasin mu baax moome.